Mbokk internet yu BNTV Sénégal, ñu ngi leen nuyu di leen ziar seen émission suñu jotaay. Tey nag ñu ñëw fii ci Mbao, fekk si fi kilifa gu mag di Modou Ndoye.
Ci jamonoy PDS laa si tàmbali. Boobu xale laa bu ndaw. Xam nga, am baas lool. Waaw.
Ci dundee réew mi ci politique bi, daf mel ni moo xaw a ëpp dundal réew mi ci politique bi. Foofu nag laay laaj rek, yow politicien dëggantaan nan la war a mel?
Non, politicien dëggantaan nag, il faut nga am nooy mel, maanaam comme ni nga ko waxee, politique bi léegi dafa yàqu. Li ko yàq bari na. Li ko yàq bari na.
Mooy politique boobu tamit gis naa ko ci ginnaaw mbër yi nga xam ne ñi ngi am ay combat, nga leen di jàppale.
Waaw, bari na. Loolu moom bari na moom. Mbër yi moom bari na moom, samay xeet lañu.
Kan mooy docteur Diop? Su ko defee ñu ñëw ci digganteem ak askan wi.
Docteur Diop mi ngi dëkk fii Mbao, nekkee Mbao. Mu ngi nekkee Mbao di liggéey lu am solo. Di liggéey président Macky Sall. Mu ci def du dégg jëloo jamono toll nii.
Moom ba tey moom itamit mi ngi def ay social yu mag ci réew mi. Moom itamit, comme ni ma ko waxee si commencement bi. Kon la moo tere nag docteur Diop dem ànd ak ku ci mel ni Abdou Karim Sall, ñu liggéey comme APR ak APR la, di ñaari kilifa?
Ñun ñëpp président moo nu bokk njaboote. Docteur Diop ak Abdou Karim Sall maire. Président moo leen bokk njaboote. Parce que nit ay nit bëgguñu ñaar ñuy ànd. Bëgguñu ñaar ñuy ànd parce que moom nañ ànd. Bu ñu àndoon, non, dina neex si APR gépp, dina neex tamit si commune Mbao gépp. Parce que ñi ko jige, ñi jige maire, wala azim moom nañ def lu rafet. Dem seeti maire, waxtaan ak moom, waxtaan ak Diop, ne leen kay leen ñu liggéey. Ah, tey ñi ànd na Abdou Karim Sall dañ ko liggéeyal. Amul kenn ku ànd tax ñoom di doon ko liggéeyal, te ñëpp ay doomu Mbao lañ.